Jërë ngeen jëf. La ca loxoy Macky Sall mu téye ko di ko nafar, yéene kaay jot nañu ko ba wasaare ko. Rapport bi nga xam ne Inspection générale d'État jébbal na ko njiitu réew mi, Observateur moo ko dooroon démb, xëy ca nekkaat tey, tënk wax ji ci benn kàddu mu di lan? Scandale. Quotidien fekk si ko, la mu gis moo di ça donne des vertiges, maanaam ci gàttal yëf yi mënee su koo xool ca bilimbande woo ca. Enquête ne kay xëy ñu xamal ne rapport baak la ca waa IGE dëxëñ jox nañu Macky Sall jaasi juy mën a tax mu kut ay bopp. Doore ko Observateur mi dikk ak ñun, xamal nañu ne lu aju ci annonce gi ñu fa doon amal, 400 milliards ak 32 yoo xamante ne ji dajale nañu ko. Karim Wade ak Abdoulaye Baldé ñoo ngi toog nag di xaar rapport final ba, ndax dañ leen koy toppee am déet. Ca MTL, Moustapha Yacine Gueye mi nga xam ne moo ko jiite, journal bi lam def amul fenn, ndax contrat bi waroon dox diggam ak Abdoulaye Wade, moom Moustapha Yacine Gueye moo bind contrat bi dem yóbbul Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade signal ko falak yaa ma neex mën a yem. Licence de pêche it, Khoureychi Thiam it ak nan la def ba ñàkkaloo Sénégal trésor public lu toll ci 10 milliards ak benn. Loolu lépp journal bi Observateur xëy nañu xamal ne ma nga ca rapport ba, yéenekaay bi di indil ñu ko. Keneen ku ñu tuddoon ci rapport ba démb di Samuel Sarr xëy na ci xët u njëkk Observateur, ma nga fay leeral, nee na waa IGE am na lu ñu waxul Macky Sall. Lan la IGE waxul Macky Sall? Mi ngi ci biir yéenekaay bi nga xam ne Observateur, leeral na ko fa. Le Quotidien moom it dellu si waat ci ak yorin woo xamante ne yorin wu bon la ca port autonome bu Ndakaaru, ci ARTP, ca fi nga xamante ne moo di King Fahd Palace. Yéenekaay bi xëyee yile photo ñi nga xamante ne ñoo seq yëf yi. Quotidien dem ca ba jeex ak li nga xam ne loolee la xam kon ca rapport bi. Enquête yéenekaay xëy ca dellu si waat ak na nga xam ne noonu la ko waxee woon, mu di lan? Information judiciaire du Port World, 28 milliards de préjudice yoo xam ne am na ca. Journal bi yamu ci de, ndax it Bara Sadi ak Khoureychi Thiam yi nga xamante ne ji tudd nañ leen ci boobi le rapport ak nañ ca doxalee, journal bi nañu seenu ko lëg lu teeyum xel la. Ci gàttal daal, Nafi Ngom jox na Macky Sall jaasi kir kon mu dagg ay bopp. Ma dagg wax ja foofee ca dem ci fi nga xamante ne ji moo di Walfadjri, xëy dikk ak ñun ci levée immunité parlementaire yu ministre yi. Journal bi nañu paaka ñaari boor la. Fan la ko teg? Bokk na ci li nga xamante ne ji moo di way politique yi ak ñi fare ci société civile gi, dañu leen di maanaam viser, ku ci def naka sudul noonu danañ ci defante ak yow. Maître Aladji Amadou Sall di wax ne kon nañu ko doore ci président de la République. Coow la ma nga ne coow bay foofee. Direct Info moom xëy jox kàddu gi kii di Yankhoba Seydi, ci ñi ko xamul mooy waa ji mi ngi bokk ci directoire bu parti Rewmi, parti Idrissa Seck. Kàddu mi njëkk moo di réewum Sénégal bi ko Macky Sall yoree dafa gën a dellu gannaaw. Lay jëm ca kanam Le Soleil nañu moo di askanu Afiñam, ndax jàpp leen ngir lu toll ci 5000 hectare danañ leen ko aménagel, jàppale leen ko kon ci wàllu mbay mi, gën leen a taxawu ci fi nga xamante ne ji moo di diwaanu Afiñam. Populaire xëy dikk ñun ci tiis woo xamante ne ji am na ci réew mi, maanaam page macabre le journal bi xëyee, doore ko ak lu aju ci accident bi nga xamante ne ji amoon na ci benn bus malien boo xamante ne ji moom moo kon mbëkk benn camion. Journal bi nañu bilan ba ma ngay gën di diis, ndax 12 ñàkk gom nañ ci seen bakkan. Ba tey ci Populaire ak ñi nga xamante ne ñooy faatu, journal bi dafa xayma boobu mi ngi ko nangoo ci kàngam. Accident yi am ci biir géej gi ci diirub 6 weer, journal bi nañu lu toll ci 50 nappkat ak 9 faatu nañu ci fi nga xamante ne ji moom mooy ci géej gi. Ma bañuy faatu gannaaw bu ñu leen ñaanalee ca dem xooli gaynde Sénégal ya ca Côte d'Ivoire, Afro Basket ba lan lañ fay liggéey. Sud Quotidien nañu daanaka dara fa baaxul. Journal bi xëy ci xëtam mu njëkk nañu gaynde yi dañoo joggi nappaaje ñi, kon éléphant yi dañoo joggi nappaaje ñi nga xam ne ñooy gaynde Sénégal. Observateur moom it feelu ko ci waxi no moo di lan? Ñay yu Côte d'Ivoire yi nappaaje nañu ñi nga xam ne ñoo di gaynde Sénégal yi. Waa sport mel ne ku leen xëy di tooñ, nee na c'est Lion qui a nul, sinon y a rien. Ba tey ci loolee beneen yéenekaay bu ca dellu siwaat ak jël bi nga xam ne gaynde yi jëlee nañu ko ca 74 ci 46 ci Afro Basket ba, moo di Le Quotidien. Ma dem ci sunu lamb mi nga xam ne tey dafa dikk defu xayma ci saison daaw yi, mbër yi ëpp lu ñu encaissé ci xaalis, ka ci jiitu, ka ca toppaat, ka ca toppaat. Ñeent la ci jukki. Kenn ki moo di kan? Ki nga xam ne moo ci jiitu moo di Balla Gaye 2, 140 millions encaissé na ko. Ka ca topp di Modou Lo, 135 millions. Keneen ka xam ne moo jël ñetteelu place ba Eumeu Sène la, 100 millions ak fanweer. Ka ca mujj Tapha Tine la, mi ngi ci 80 millions. Ñi jiitu ca classement ba Balla Gaye la ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, ñoom ñaar ñëpp chimère nañ leen fekki ci tous les sports. Mi ngoog yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci defanteek wax ju ñaaw jekk yaa ma nekk maana lekk mbañante gi nga xam ne am na ci diggante kii di Triple S, doomi Double S, di Balla Gaye 2 ak Modou Xarañ Lo. Yéen kaay bi di laaj ndax ñaar ñi kon mën nañoo bëggante. Seenub combat, kii di Malick Thiandoum ne gëmul ne dana gaaw am. Fa mu ko teg moo di mbañante gi nga xam ne am na ci seen biir. Ci biir Observateur lay dellu jiwaat, ñu seeti fa kii di Yaay Fatou Diagne. Mi ngi nii, ñi ko xamul moo fi nekkoon ne jamono soxna Ahmed Khalifa Niass, sëy ba tas na. Yaay Fatou Diagne di nettali di xamal ne bu fekkonte ne xaalis moo ko téye woon ci Ahmed Khalifa Niass kon dana fa toog. Moom xam na xiif, mas naa xiif, jaar na ci ndóol, dafa xeex ba jóge ca, kon xaalis tiitalu ko. Ñi tëggkat yi sabar yi tiital dëgg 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 moo di xale yu jigéen yi ak ñi nga xamante ne ñoo di diriyanke yi. Grand Place fa la def gëstu bu yaa lan moo tax xale yu jigéen yi ak ñenn ci diriyanke yi munuñoo muñ tëggkati sabar yi. Journal bi wax na ko, waaye man duma ca jaar ndax tey la àjjuma. Chimère indil ko téléspectateurs yi, nee nañu lii moo tax gone yi jigéen yi ak diriyanke yi bëgg tëggkati sabar yi. Bal ci nag jàmm.